Mbokk yi, asalaamaaleykum. Day ñëw ci benn communiqué boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Serigne Ngounda Fall, demal màggalu maam Seynabou Ndiaye wala ca Touba Jannatul Mahwa Ndar Fall la 11 février. Maam Ngounda Fall nag mi ngi ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye di ci woo xarit yeeg am di njàmb yeeg soppe yi, bàyyiwul kenn, waaye di ci woo mboolem dongay tër bi yëpp. Mi ngi koy amal nag fële ca Touba Jannatul Mahwa Ndar Fall. Maam Ngounda Fall moo leen ci woo, di ci wax nag képp koo xam ne ñëw nga fa, yàlla na Yàlla faj say aajo saa yi baatinan. Dañ fa amal njàngum alquran, waaye dañ fa amal sikkur laa bu am solo. Maam Ngounda Fall daal mi ngi woo xarit am di jàmb, képp koo xam ne bisam sa bis la, képp koo xam ne mbégam sa mbég la, maam Ngounda Fall moo nga lay woo fële ca Touba Ndar Fall la 11 février. Bu ko kenn wuute, maam Ngounda Fall moo leen ci woo, xarit am di jàmb, bàyyiwul kenn. Mbokk yi, ñu ñëw yéen ci xibaar yi.